Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh ma Babou, barke Cheikh Adama, barke Cheikh ma Babou. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ci teg ndigalal, di ci teg nuyoo bi, di ko jox sëñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal tey Cheikh Adama Gueye, ak sëriñ Souleymane Gueye mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh ma Babou, ak sëriñ Malick Asta mi nga xam ne moo toog jotaayu sëñ Malick Asta. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, te di leen jox siyaar ba gën a màgg. Di leen xamal ne dañoo jot ndigal tey ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa yëkkati woon, teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama, ak sëriñ Souleymane Gueye, ak sëriñ Cheikh, sëñ Moustapha Gueye mu daara mu njaareem. Yëkkati nag ndigal li jox leen ko. Ndigal li moo di bi mu wooyee sikkar Baay Faal yi, di leen sikkarloo ci ñaari fan yi di àllarba ak alxames, nga xam ne waxtu ba waxtu wa delsi la ci ëllëg sa. Àllarba lay tàmbali ba alxamesaat ci waxtu wañ tàmbali woon. Mu yëkkati kàddu jox ko sëriñ Cheikh Fall Gueye, sant ko ndigal ci sikkar boobu nga xam ne dañ ko war a def sikkarulaa, te sëñ Muntaxa sant ko Baay Faal yi. Mu jël teraanga ju rëy jox ko sëriñ Cheikh Fall Gueye ak waa kër Cheikh ma Babou ak waa kër sëriñ Malick Asta, xamal leen ne kët Baay Faal yi sikkarulaa bi ñu leen dañ leen koo jox, ñu war koo def. Teraanga ji nga xam ne moom lañ leen war a terale muy café, yéen laa ko séddee. Cër boobu nag di cër bu rëy boo xam ne ab cër mënu koo féete kaw. Ba loolu amee, sëriñ Cheikh Fall Gueye yëkkati kàddoom tasaare ko ci taalib yi yëpp, jël kàddu gi ak ndigal li, gannaaw bu mu ko joxee ay doomam ak i rakkam ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal, muy sëñ Souleymane Gueye ak sëriñ Malick Asta, sëñ Moustapha Gueye daara. Yëkkatiwaat ndigal li, tegaat ko ci ndigalal sëriñ Mbacke Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira soppe Cheikh Adama, ne leen ni ngeen ko war a taxawoo, na ngeen ko ni taxawoo. Ba mu defee loolu it, ñu jël kàddu gi, sëriñ Mbacke Gueye jëlaat kàddu gi teg ko ci sama loxo. Xañ na ma ni moo wax sax, waaye nag danaa jéem ngir ndigal la. Kon loolu amee, bañ ko tàmbalee ba léegi ñu ngi ciy dox ba bisu tey bii tey nga xam ne bis bi agsi na, jot na sëkkitam. Kon ñu xam ne ndigal li, lu ci waay di mën a def ak lu ci waay mën a taxawee, na nga góorgóorlu te taxawee ko ci, ndax kat dara desatu ci lu dul jëf, jëf rek moo fi des fi ne nii. Ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo yëkkati kàddu yi, jël ndigal li ak liggéey bi teg ko ci loxol daayira bi. Yaakaar ji mu am ci daayira bi, Yàlla bu mu tas, te lépp loo xam ne yéene na ko ci ba tax ñu jox ñu ko, Yàlla nañ ko jëfee lu rawee lu kawe njortam, moom mi nga xam ne moo ñu jox ndigal li. Kon bi loolu jàllee it, liggéey bi mi ngi nii, lépp mat na, jëf rek moo ci des. Taalibe yi lañ war a def, def nañ ko. Sëriñ si liñ war a def, def nañ ko. Taalibe yi liñ war a def, def nañ ko. Kon ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, te ñaan liggéey bi ñu àggale ko ci niñ ko tàmbalee, muy bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci bismillah, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi ak léegi ëpp na une semaine, ñoo ngi ciy dox, di ci jëf, di ci liggéey, di ko dox ba egsi fi tey. Tey nag la liggéey bi tàmbali. Ñoo ngi nii, li nga xam ne li ci war lépp, taalibe yi toppatoo nañ ko, indi ko, teg ko ci loxoy kilifa yi. Kon loolu mooy li nga xam ne nii moom lañu sëñ bi santoon, ñoo ngi ci. Tàmbali nag lañ def tey, waaye Yàlla ñu ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa àggaleel ci ni ñu ko bëggee, ci barke Cheikh Adama, ci barke sëñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg mu jiite ci yoonu kër Cheikh Adama.